Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu
Aywa mbokk yi, ñu ngi fii ci box numéro 6, 7 ak 8, fekk fii Baye Mor Gueye ak Fadal, ñaari éleveurs yu mag yoo xamante ni defe naa élevage u Sénégal ràññet la leen ci biir bergerie Touba Kawsara. Ñu def exposition bu rafet. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Fadal, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Ladoum TV jaar na leen wér, di am contentement ci ñëw bi ngeen fi ñëw. Parce que genre fête bu toll nii, plus de 200 nangam boxu genre ngeen ñëw charge ñu pour wax ak ñun, maam loolu am nañu contentement bu rëy. Waaw, am nañu contentement bu rëy, grand.
Aywa, dafa di ne li ngeen exposé moo extraordinaire, nekk lu rafet loo xamante ne àdduna war na koo gis.
Waaw.
Naka ngeen nekk di dundee foire bi, wala naka ngeen dundee foire bi, ndax jeex na ba pare?
Waaw, événement bi moom genre dugg nañu ci bismillahi rahmaani rahim te génn nañu ci alhamdulilahi rabbil alamin, parce que genre dara débordé wul. Waaw, ku ñu nekk mbébét ba nga ñëwoon ngir indi ko tamit, maam suñu borom motal na ko. Waaw, te it Yàlla doon na faar boo xam ne nii maam ren amul benn détail, maam lépp teg nañ ko ci yoon, lépp lii daal. Waaw, te tamit loolu lii daal genre fête bi neex na daal, neex na trop.
Neex na, macha allah.
Waaw, neex na trop.
Ngeen ñëw nag indaale benn maal boo xamante ni ah macha allah, Chikori mu am ndey am baay, mën nga ma cee ñëwal?
Waaw, Sikori sànq damay tooñ maam waa ji nga xam ne ñoo ko juddulee, ma ne ko kooku mooy baax yaay. Léegi moo ko waxee mooy baax yaay, mu ne ma après moom lii ko daal, ma ne ko tey jii nii yaayam daa def record boo xam ne nii maam yombul ci xar.
Ci LCS ndeysaan, madame Cissé.
Waaw, genre ci LCS xar boo xam ne nii tey jii nii, waaw, doon loo xam ne nii doon lay caaxaan. Léegi te man monsieur boobu noonu soo xoolee ñu ko meññ ñëpp ay ndaanaan lañ.
Dëgg la, dëgg la,
Waaw, parce que maam man mën naa jóge ci kaw, macha allah mooy maamam, parce que macha allah moo jur jëf, jëf moo jur rafet njot, rafet njot moo jur madame Cissé.
dëgg la.
Mu doon xar boo xam ne nii ndaan la, ñëw ay macération yu or yu yéeme. Bu dee paam tamit Isam tamit doon xar boo xam ne nii tamit, waaw, genre bu ko neexee mu ne maam maa gën ay ndijaay, ndax genre ñu ne la ma ne la man Magistrat mooy sama ndijaay, Gelwaar mooy sama ndijaay, Joge mooy sama ndijaay, Ado mooy sama ndijaay, loolu yaakaar naa du caaxaan.
Hicham. Dëgg la ndeysaan.
Waaw, nga xam ne mu doon maal bu yéeme, nga xam ne tamit maam mbébét mi ci amoon pour indi ko tamit, genre suñu borom mortal na ko, parce que maam juddal nañu ay doom yi exceptionnel. Waaw, juddal def nañ production bu baax bu wóor.
Macha allah, macha allah.
Waaw, am nañu waaw.
Ngeen ñëw exposé, indaale woon yan femelle ci exposition bi?
Waaw, parce que tamit élevage continuité la, parce que maal bu ñu naan ndigal jaar na fi, ndigal boobu noonu bi mu fi jaaree bàyyi na fi terrasse, parce que soo xoolee grande période yi fi ne moom moo leen jur, Rita, Bisu, Awa Yomb, ñoo ñëpp moo leen jur.
Waaw.
Léegi ndigal boobu nag dafay amoon doom boo xam ne Jazaaka, te ndigal maa wax la benn affaire, ndigal maanaam genre daa defoon benn record ci élevage, genre foire de Rufisque dafaa dem dafa record meilleur espoir, dafa macération yoo xam ne nii ba tey amaatul, mu jur doom waa ci espoir.
Dëgg la ndeysaan, ci espoir ndigal gàtt fan rek.
Waaw.
Sànq maa ngi koy wax de, gàtt fan dong lañ koy jooyal ndeysaan.
Léegi moom moomu genre mu bàyyi fi terrasse jur fi Jazaaka, Jazaaka boobu noonu tamit demaat fi bàyyam demoon dafa record. Léegi Jazaaka boobu noonu nag genre dañoo sélectionné ay doomi jigéen ci foire bii nii sax, maam doomam def na li bàyyam defoon, ndax ñëw na fi def fi loo xam ne comme li fi bàyyi defoon loolu la fi defaat. Mais Jazaaka boobu noonu dañ fay indi ay doom exposé leen, ay doom yoo xam ne dañ leen sélectionné doon ay bêtes yu exceptionnel, ñoom lañ fi indi nii, ñoom ñoo ànd ak Sikori boobu noonu.
Ok, comme ay doomu Jazaaka ñoo fi nekk.
Waaw, maam boo xoolee li ne ci box bi fa ma li fi ne yëpp, ñoom ñëpp ay doomu Jazaaka lañ.
Waaw, ay doomu Jazaaka lañ. Jox ma bàyyi ma laaj ko benn laaj bu am solo ci gaay yi.
Waaw, ay doomu Jazaaka.
Bàyyi nuyu nañ la, ziyaar la bu wér.
Maa ngi leen di fay Ladoum TV, di rafetlu seen liggéey, di leen masawu coono.
Ñoo ko bokk, coono bànneex la.
Ah, alhamdulilah.
Jazaaka mi mu tudd léegi nekk doomu ndigal, liggéey ci liggéey bu am solo ci bergerie bi, mais ngeen génnee ko te fekk ñëpp doon daw di ko wut si, lan moo waral loolu?
Dëgg la. Waaw, ñàkk a ragal rek, jàpp ne lu ñu am ren mën nañ koo am déwén wala ñu am lu ko gën. Parce que élevage continuité la comme ni mu ko waxee. Te ay xar yu baax boo leen xasee yor, bon day jaadu ngay wëlbati sang bi bañ a téye xar yi rek jëme fu kenn xamul. Moo tax xar buñ ci liggéey ba pare rek ñun dañuy jàpp ne war nañ ko génne leneen dugg. Comme ndigal mi ngi fa woon, bàyyi fa base de femelle.
Surtout boo ci amee base de femelle.
Jazaaka Yàlla dogal mu tëboon fay xar ak production yu jotoon a def. Ñu dégg ci lenn xam ne continuité war na mën a am, war nañ mën a jëli leneen dugal ko. Ragaluñu ci génne ko.
Joxe ko, dugal leneen, continuer liggéey bi.
Ok, kon dafa mel ni base femelle bi ci bergerie bi, ay doomu Jazaaka ak ay doomu Ndigal ñoom ñoo fa nekk.
Ay doomu Jazaaka ñu ngi fa, ay doomu Ndigal ñu ngi fa. Am na
Sikoor yi ñëw war a mën a yeggale liggéey bi.
Voilà, noonu la demee nag.
Mu nekk lu am solo.
Mu am solo, waaw.
Li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li.
Dëgg la.
Waaye xam ngeen ni bergerie Touba Kawsara, lii yell mooy ñu ñëw toog waxtaan ak yéen ci fi ma jaar élevage Sénégal. Yàkkamti nañu seen jotaay boobu
loolu. Heure boo leen si jubloo rek, ñu nangul leen ko bu soobee Yàlla.
Dañuy jox adresse bi.
Koñ Murid la, Mbour, Thiocé S.
Numéro téléphone bi.
77 la 316 15.
Lan mooy sa kàddu gu mujj?
wala 77 403 17 39.
Kàddu gu mujj gi.
Waa, di masaw ñëpp coono parce que foire dafa gudd, gudd na, metti na, mais nag coono bi amaana bëgg-bëgg bi dina tax sax duñ ko yëg.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, di nga ci def nag loo xam ne xëj na di nga seq ak nit loo xam ne dina am lum la jàppal. Fekk dara taxul. Waaw, ñu ngi jégalu ñëpp daal. Ñun képp koo xam jàpp nga ni waxe nañoo ak yow wala doxale nañoo ak yow noo xam ne warul rek.
Am na solo.
Ñu ngi la koy tuubal, di la ko jégalu.
Am na solo.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp tawfeex, di ñaan élevage bi aussi jàmm ji gën a sax.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw.
Yaa rabbal alamin.
Te lépp luñ ci am rek ñu muurloo ko te jariñoo ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Barke Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin. Fadal, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit.
Waaw, sama waa ji, waaw, dem contentement bu rëy rek, genre comme sànq li ma la waxoon rek. Waaw, genre fête bu toll nii nga ñëw choisir ñu loolu. Maam yëg la lii daal. Maam day am contentement bu wér.
C'est un plaisir.
Leen ñaanal tamit fi ngeen bëgg a yóbbu élevage, suñu borom kàttan na leen ngeen yóbbu fa élevage.
Amiin yaa rabbal alamin, ñu bokk ñun ñëpp.
Waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Kontaan naa trop.
Aywa, jaajëf.
Sama waa ji.
Merci beaucoup.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan.